إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi ñu topp ci Misbaahu TV, ñu ngi dellusiwaat ci jotaayu Riyaadu Saalihiin bi, fas yéene wéttalikonteeg bunt bi nga xam ne moom lañu jàkkaarlooy, mooy bunt bi nga xam ne borom téere mi ngi ko tuddee baabul al mubaadirati ila al xayraat wa xassi min tawajjuhi li xayrin ala al iqbaal alayhi bil jiddi min xayri taraddudin. Bunt bi borom téere mi ngi ko dippee jëkkalante gaawtu ci def yiw ak soññe gi ci lislaam soññe ci nit ki daal di dëgmal li nga xam ni mooy yiw, dëgmal goo xam ni day ànd ak farlu ci lu dul genn déngi déngi ak genn sikki sàkk. Sunu borom tabaraka wa taala, nu mu ko baaxoo moom borom téere bi, saa bu indi ab bunt da ciy indi ay laaye yoo xam ni ñooy wax ci bunt boobu. Sunu borom wax na suratul Baqara, aaya 148, muy 148, mu ne: fastabiqul xayraat, dee leen jëkkalante ci yiw yi, daw leen ngeen fëx njëkkalante ci def lu baax. Sunu borom tabaraka wa taala dellu waxaat ni: wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Sunu borom ne gaawtu leen jëkkalante ci def yu baax yi, jëkkalante leen am njéggalu sunu borom tabaraka wa taala, te njéggal aljanna moo ciy tegu, aljanna joo xam ni yaatuwaayam moo gën a yaatu yaatuwaayu asamaan yi ak suuf yi, te Yàlla mi ngi waajal aljanna boobu ñi nga xam ne ñooy ragal ñi ragal Yàlla. Ñi ragal Yàlla mooy ñiy def digle di bàyyi tere, ñooñu ñooy almuttaquun. Yàlla na sunu borom boole ñu ci ñooñu. Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi Yàlla bi alayhi salatu wasallam nee na: baadiru bil amali fitanan ka xita'i leyli muslim. Mu ne jëkkalante leen ci seen jëf yu baax yi nga xam ni mooy jëfu lislaam yi, ay fitnaa ngi noonu seen kanam comme ay lëndëmi guddi yoo xamante ni dañuy dikk. Mu ne fitna yooyu su ñëwee, yusbihu rajul mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kaafiran, yabiu diinahu bi aradin min addunya. Mu ne nit dana xëy nekk ab jullit, balaa ngoon mu nekk yéefar. Nit dina gont nekk jullit, balaa xëy daal di murtad nekk yéefar. Mu ne lu koy waral? Mu ne yabiu diinahu bi aradin min addunya, day jaaye diineem ci ay poñetu àdduna yii nga xam ni moom la nit ñi di xëccoo ci jamono. Moo xam nguur la, moo xam alal la, moo xam ab pal la, moo xam lu mënta doon. Léeg-léeg nit dana ko jël jëndee loolu li nga xam ni mooy diineem, ci ay xeet yoo xam ni ku ko def génn ci lislaam, mu jaral ko mu def loolu ngir yóotu loola nga xamante ni mbiru àdduna dong la. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon nañu liy dox suñu digganteeg loolu mooy ñu xër ci di def yu baax yi, te mooy jëf yi lislaam ne yii moo baax, lu mel ni fexe ba julli yi bañ koo sàggane, koor yi noonu, asaka yi noonu, fexe ba lépp loo xamante day xajamal sunu diine ñu sori ko, waaye lépp loo xam day dëgëral sunu diine ñu nekk ci. Uqbatu ibnu Xaaris radiyallahu anhu nettali na, nee na benn bés dama julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu tàkkusaan bi. Yonent saa sallam sëlmale rek, mu daldi jóg waaxu dem ci kenn ci néegam yi, néegu soxnaam yi.
Nit ñi jaaxle lool, ndax yonent sasam ni mu gaawee ak ni mu sëlmalee dem. Mu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ne leen: zakartu shay'an min tibrin indana fa karihtu an yanbisani wa umirtu bi xismati. Mu ne dafa am luñ ma joxoon loo xam ni dafa jëmoon ci jaamu jullit ñi, mooy urus boo xam ni dañ ma koo joxoon ngir ma séddale ko. Gànjar la daal, wurus la wala xaalis. Ma yaakamti balaa Yàlla di ma ci yedd, yéexe gi ma ko war a gaawtu gi ma ko war a gaaxtu, ma yéexe ko, moo tax ma daldi daw dem jëli ko ngir séddale ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Lii day dugg ci buntu gaawtu ci lépp lu baax loo xam ne yaa ngi koy def, rawatina lu jëm ci lislaam. Jaabir ibn Abdullah radi anhu nee na benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bésu Uhud, mu ne: araayta in qutiltu fa ayna ana? Qaala: fi ljanna. Fa alqaa tamaratin kunna fi yadi, summa qaatala xatta qutil. Benn waaye ngi nii ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xare Uhud. Mu dikk ci yonent bi ne ko: waa yaa rasulallah, suñ ma rayee fii ci xare bi, ana fan lay féete? Mu ne ko: xanaa biir aljanna. Waaja sànni tàndarma ya mu yoroon doon ko yëy benn benn, daal di sóobu ci xare bi, rey ci lu soob Yàlla mu rey ko ci, moom it ñu daal di koy faat, mu faatu dem aljanna. Abu radiyallahu anhu nettali na, nee na benn waay dikk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: ayu sadaqatin azam ajra? Mu ne ko: ban sarax moo gën, yow yonent bi Yàlla bi alayhi salatu wasalam? Qaala: an tasaddaqa wa anta saxiixun saxiixun taxsha al faqr wa ta'mulul alghina wa tumhili xatta ida balaqat alxulqum qultu li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kaana li fulaan. Muttafaqun alayhi. Mu ne waa ji dafa dikk ci yonent sax ne ko: ban sarax moo gën? Yonent sax ne ko: sarax bi gën mooy sarax boo xam ni yaa ngi koy joxe jamono ji nga wéree, dara jotu la, waaye jamono ji nga xam ni yaa ngi bëgg la ngay saraxe, tey ragal ni sax boo ko joxee amaana doo ko amaat, te bàyyi xel ci ni ndax da nga am ak doo am, moo gën nga téye alal bi dem ba dee dikk nga naan diw moom moom lii, diw moom moom mi, diw moom moom. Kon yonent sa sam dafa ŋàññi ku nga xam ni dafa yéexe lu baax ba mu toll ci xar-xarle wala toll ci ñàkk yaakaar ci dundam gu yàgg, muy soog a séddale alalam. Xadisu juróomeel bi te ci la ñu taxaw, Anas moo nettali jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne bésu Uhud yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jël jaasi ba ne: man yaxudu minni haada? Kan mooy jël jaasi bi ci man? Fa basatu aydihim, kullu insanin minhum yaqul, ñépp ne mana, ku nekk naan ana ana. Qaala: fa man yaxudu bi xaqi? Mu ne kan moo koy jël jox ko àqam? Mu ne nag ci jamono jooju fa ahjama al qawm, nit ñi daal di taxaw. Fa qaala Abu Dujaana radiyallahu anhu, Abu Dujaana daal di jóg ne: axuduhu bi xaqi, maa koy jël ci àqam. Fa axadahu fa falaqa bihi haamal mushrikin, mu daldi ci wane njàmbaaram ci biir kaw ñi nga xamante ni ñooy mushrikun yi, mooy noonu Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñu jaakaarloo woon. Kon loolu mooy li xej ci waxtu ci buntu bi nga xamante ni mooy buntu gaawtu ci jëf yu baax, bañ ko yéexe, ndax jëf yu baax yi doomu aadama bu ko yéexee dafay am lu mu koy jural ci réccu, waaye bu ko gaawtoo dafay am lu mu koy jural ci yiw ak yokkute. Bu ko defee ñu taxawlu foofu ba beneen jamono ñu dajawaat ci fii nga xamante ni moom ngeen ñu toppee, muy ci Misbaaxu TV. Di ñaan sunu borom tabaaraka taala mu defal sunu techniciens yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne mooy liggéey bi, Yàlla defal ñu tawfiiqu àdduna ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح ختم الكل.
Cheikh